Asalaamaaleykum chers internautes, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a topp Setsima 1 TV. Salaamaaleykum waa Saint-Louis, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey jii nag, xam ngeen ne ñu ngi fii ci barabu Ahmed Khoureychine. Ahmed Khoureychine nag nekk sëtu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci quartier bi ñuy wax Sindoni fii ci Saint-Louis. Saint-Louis, bu nu waxee, ñëpp xam ngeen ne moom moo nekk première capitale de l'Afrique occidentale française. Saint-Louis nekk benn ville historique. Ñëpp xam ne le 5 septembre fii la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sunu yaakaar, yaakaari jaam yi, fii la jógee woon, demoon fii nga xamante moom moo di bureau ba ca Ndar, def fa jëf ju rëy jooju, julli woon fa ñaari rakkam yooyu ñu koy màggal saa su ne. Tey ji nag, fii nga xamante moom moo di barabu Ahmed Khoureychine ci quartier Sindoni, fi la ñu nekk, fa seen fee def nag li nga xamante moom moo di ak cant gu mag a mag, waajalee ko le 5 septembre. Donc ñu ngi leen di wax rek ngeen topp nu toujours ci Setsima 1 TV. Incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ne ni événement la, lépp loo xamante ne ni c'est à découvrir, da ngeen ko découvrir ci Setsima 1 TV. Kon mbokki internet yi, très chers téléspectateurs, mi ngi noonu. Ci kanam tuuti, incha Allah, dinañ ànd ak yéen ci biir dëkk bi, wan leen lépp loo xamante ne rek xew-xew la ci fi nga xamante ne ni moom moo di barabu Ahmed Khoureychine. Salaamaaleykum mbokki Ndar, salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Ginnaaw bi nu sant Yàlla subhanahu wa taala, di jullite sëlmal ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Du nu jóg ci wax di wax rek Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi sa borom yàggal lool te wéral ko fi, moom ak rakkam ak njabootu Serigne Touba gépp. Ni leen koy ñaanalee tamit kii di Serigne Modou Mbenda Fall mi fi nekk Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ñu ñaanal ko sa borom yàggal ko fi te wéral ko. Mbokki internet yi, tey jii nag ñu ngi fii nga xamante ne moom moo di Ndar, ñuy waajal li nga xam moom moo di le 5 septembre. Su ñu waxee Ndar nag, xelu ñëpp dina dem ci ne moom moo nekk première capitale de l'Afrique occidentale française. Tey jii nag ñu ñëw fii ci barab bu tedd bi, ñu ñëw fii ci barabu ziar bi, ànd ci ak soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara. Ñu fas yéenee ñëw nag ziare ki nga xamante moom moo di Sidi Ahmed Khoureychine. Sidi Ahmed Khoureychine nag nekk descendant wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ji moom moo tëdd fii. Li tax ñu koy ziar, non seulement dafa bokk ci deretu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dafee waajee woon jëm fii nga xamante ne moom moo di gouvernance le 5 septembre. Ci la defee woon ñaari rakkam yi nga xamante ne nii saa su ne dañu jóg ci di ko màggal. Tey ji nag ñu ngi nii, ni ngeen ko gisee, ñu taw ak njabootam, lenn ci ak njabootam ñu ngi nii. Ñii ngeen gis ñëpp di ay shérif, ànd ak soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara, ànd ak délégation yi nga xamante ne nii ñooy Lamp Maam Jaara yi nekk ci Sénégal. Fu ci nekk am na benn représentant bu ko fi représenté. Waa Mbour ñu ngi ànd ak Ibrahima Sène ak ñeneen ñoo xamante ne nii xëy na buñ leen limee di leen guddal. Danay jël kàddu rek jox ko ci li nga xam ne mooy sunu xalifa, sunu mag, sunu nijaay Serigne Babacar Ndiaye, mu jox ko sëñ bi Cheikh Habib Ndiaye. Su ko defee moom it mu andil nu tuuti rek ci historique gu li nga xamante ne moom moo di Sidi Ahmed Khoureychine fii ci Ndar. Kon Cheikh Habib, ñu ngi lay nuyu te di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj rek li nga xamante moom moo di histoire Ahmed Khoureychine.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam, di jox ñëpp seen yéeguwaay, di rafetlu taxawaay bi, di delloo njukkal suñu soxna su baax si. Waaw, di ko wax ni yàgg na, démb la. Soxna Fatmata Fall, depuis jamono sunu maam xalif fi nekkoon te Yàlla moom ko, maam Demba, ci jamonoy sëñ Saliou. Waaw, def naa jamono yooyu ci waxu Moussa Kaba ci la barab bi gën a fës. Ndax la mu waxoon sëñ bi ba mu egsee ci Ndar, da laajte ana ka gën ca Ndar, ñu ko xamuñu ko, waaye daan la yóbbu ci ñi nga xam ni de ñoom defe naa ne ci direct Rasulullah la ñu bokk. Waaw, moom mu seenee sunu maam ja fi nekkoon jamono yooyu wàcc ci autorail bi, seen ko, ñu saafante, mu ne ak nduroog saa waaje ak sa fekk maam jëlee wax, xam naa gisante nañ ci batim. Waaw, ñu àndandoo ñëw, mu indi ko fii ci barab bi muy dalwaayam, maanaam fii tàndarma bi nekk, foofu la bindee asiru fii. Waaw, foofu la ko bindee. Ni am na fa ngërëmalu borom ak njool màkk. Waaw, ba mu fa jógee ca la wuy ji gouverneur. Bon voilà, ci la ñuy ne ñu yóbbu Ndar, Ndar ndongo bëgg mel na daalu njalax bu jëm Ndakaaru. Waaw, def naa ni kóllëre yooyu boole nañoo ak waa kër Sëñ Touba. Donc ñu di ko rafetlu lool nag, di leen gërëm lool, Parce que lu yàggul nekk dëgg la. Sëñ Tuubaa li ñuy wax naan fa mu jaar a gën fa mu jaarul, lu mu laal a gën la mu laalul. Donc loolu ku ne xam na ko. Ba tax na bu nu egsee fii def ko daaw ci sargal ba ñëwaat ren mu mel ni yàlla na fi dàq déwén. Jërë.